Situation bi lenn rek la: boo amul jomu bàyyi li nga bokkatul, ki ko moom am fu lay seppi ci sa loxo. Ñoom rek laa mës a gisee, waa Pastef laay wax nii, ñoom rek laa mës a gisee ñu ne dañuy génn ci gouvernement bi waaye dañuy des ci gouvernement bi. Mooy lan? Génn ci gouvernement bi par les portes ministérielles, waaye des ci gouvernement bi par les directions. Loolu nag moo waral tey jii li leen fekk si nii fekk si. Mais logique voudrait que ne keroog bañ na ñoom bokkatuñu ak Diomaye vision, bokkatuñu ak Diomaye gis-gis, et c'est le président de la République qui définit une politique d'une nation. Boobu la ñu waroon a ñoom it daal di génn, xam ne ki nga xam ne moom mooy naal naal yi, kooku yaag moom bokkatoo leen gëm-gëm ci wàllu politique, ni muy doxalee neexal ngay wàcc yi fam nga dem sa yoon, nga uti leneen. Mais comme nanguwuñu koo wàcc ñoom it, pour des raisons yi ma fi daan wax chaque jour, mooy don de soi pour leur parti, pour leur parti.
Pour la patrie.
Pour leur parti, parti politique ñoom. Don de soi pour leur parti politique ñoom bi ñu doon def, moo tax bëgg ñu ko doon wàcc, ndax ñu ngi doon sóor mobilisation yi ñu war a def, meeting yi ñu war a def, yooyu dafa laaj finance. Te boo yoratul benn direction, yoratoo benn ministre, muy war a jénne sa poste, dafa metti ci politique. Léegi nag looloo waral ñu ngoyoon ci poste yi, boole teg yoo xam ne ay ambition personnelle lañ. Nee naa nit ñi dañuy am ay bëgg-bëgg. La preuve, xam nga Fall Ndiaga, ni ma koy misaalee chaque jour, boo daan fayeeku 50 000, say bëgg-bëgg du bokk ak boo demee bay fayeeku 500 000, du bokk boo demee bay fayeeku 1 million. Boo demee bay fayeeku 5 millions nag, dootoo yem sax ci ay bëgg-bëgg, ay projet nga koy booleel. Léegi gars yi ci situation yooyu lañ demoon di fayee ko ay millions, mais da ngay am yeneen i bëgg-bëgg. Moo waral sax ñu ci bari bañ toogee takk ay jabar, ñi dolli jabar, parce que bëgg-bëgg yi day yokk, désir yi day yokk. Léegi nag, sans compter projet yi, kër ya nga leboon banque, oto ya nga leboon banque, yeneen ak yeneen, nga xayma woon ko ci 5 at ne di nga ko fay banque bi. Loolu lépp, salaire ba daan tax nga ñu mën ko dagg, banque bi mën la koo dagg, salaire boobu bu dakkee, fan nga jëm? Donc loolee lépp, c'est des situations yoo xamante ne ni ñoom seen bopp. Mais loolu don de soi pour ñoom la woon, pour soi, don de soi pour soi la woon, ni ko Momo di waxe. Léegi nag dàq nañ leen. Li Momo doon wax sànq moom laa ànd. Dañuy politique, Diomaye di politique. Dañ koo tegal des problèmes politiques ñoom, Diomaye ut ay solutions politiques pour régler problème yooyu. Loolu kese moo fi nekk. Ñoom ñoo la gën a xam ne Diomaye du jëlaat benn poste de responsabilité di ko jox benn adversaire politique am, te waa Diomaye président nekk
Et ils se considèrent comme des adversaires actuellement.
Oui, xoolal li neex ci xeex bi depuis début ba. Boo fàttali ko, maa ngi koy wax, ñoom dañuy wax, Diomaye di jëf. Saa yu ñu xëyee meeting wax ratatatatat, Diomaye ca mercredi mu jëf. Bu ñu demee assemblée ratatatatat, Diomaye bu paree ñëwaat mercredi jëf. Fa la ko jàpp ak ñoom. Te boo seetloo énormément de décisions yoo xamante ne nii mu ngi koy jël, c'est en fonction de ñoom li ñuy teg. Te décision yi, man wóor na ma ne la dernière fois li xew assemblée bokk na ci. Et comme à son habitude, ba di guerre bi commencé le 8 ba la woon, moo ko waral mu xëy ba teggi ay dëmbooj, teg Mimi. Ñu demaat, waa ji demaat assemblée wax fa la mu fay wax, ñibbi si mu limogé ko moom ci boppam. Nga demaat bërki démb assemblée waxaat li ngay wax, directeur yi fi desoon as néew mu wàññiwaat ci. Donc chaque fois moom mu ngi par Des faits, par des actes yoo xamante ne nii dalay leer ne c'est des actes politiques et stratégiques.
Il répond par des faits.
Li la kiy wax sànq bi dafa mat a tenir compte à chaque fois muy nominé. Maa ngi ko doon wax ba ci ministre yi, peut-être compétence bi mu ngi fi quoi, parce que sañoo jël Doura Baldé par exemple, LONASE doone xamu fa dara. Ñi muy jël, c'est des hommes yoo xam ne mu ngi leen di mettre à leur place, mais xalaat bi am nekk derrière mooy politique. Mooy par exemple tey jii fexe na ba dëkk bu nekk mu am fa responsable bu mag. Par exemple département de Rufisque, mënoo fa génne guddi yi ñu toll ci wàllu politique Abdourahmane Diouf. Diomaye président mënul am ku fa ëpp doole Abdourahmane Diouf. Léegi pour concurrence bi ni muy met ni, la concurrence elle est rude là-bas dans le département de Rufisque, mais fexe na ba jël Abdourahmane Diouf def ko ministre, jox ko ay responsabilités ci biir Diomaye président, def ko vice coordonnateur.
Ba pare dellu def ko coordonnateur départemental Diomaye Jox ko ministère bu stratégique.
Def ko ministère bu stratégique.
Thiès pourtant mu ngi doon xëcc, mu ngi doon xëcc, xam naa daa jaaru ci yow rek.
Yàlla Ablaye Fall, Ablaye Fall Maawo, maa ngi koy nuyu bu baax, ku bëgg la, ah, bokkoon na ci ñu joxe récépissé, mais.
Waaw, récépissé ba waral li yëpp. Thiès la jóge.
Thiès la jóge. Ñaar récépissé yëpp ah.
Déthié Diouf foofu la jógee.
Déthié genn wàllam yëpp Thiès la.
Waaw, mais Déthié, lan moo tax saa yi jox ko dara? Moom it.
Te Déthié defe naa ni ci santé la gën a, ay mbiram ci la gën a dox, ay diplôme, mais Thiès moom poignée bu dëgër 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 mën ko faa xëccal am lu dëgër. Coalition Diomaye. Foofu moom dese na fa lu bari. Ka fa nekk nag sama grand la, sama xarit la. Déthié, kii Ablaye Fall Mao. Mais Thiès moom il faut mu liggéeyaat ko de. Ah wow, dese na fa lu bari.
Abdoulaye Fall.
Dese na fa lu bari bari, gis nga.
Il fait partie de la coalition Diomaye Président.
Récépissé bi yóbbu coalition bi, Ablaye Fall Mao ko joxe.
Il a été nommé.
Non, nommé wuñ ko dara.
Ah bon?
Ah, coordinateur départemental coalition ba lañ ko def, mais Thiès maanaam pour nga am ko dafa am fooy ay nit yoo xam ne il faut ñu accompagner Ablaye Fall Mao pour mu mën a ay responsable pour mu mën pour coalition ba mën faa am dara. Am na fa Ablaye Fall Mao, mais amagul Thiès.
Amagul Thiès.
Waaw.
Thiès moom kii moo fa ne.
Comprendre.
Thiès sax dafa bëri ay.
Non, Thiès moom fi ne kenn moomatu ko.
Ah, Babacar kii nag.
Babacar.
Maire ba.
Mooy maire ba, mais moomul Thiès, dese na ko fa mooy lu bari.
Dese na ko de.
Dese na ko lu bari.
Kon ku moom instant Thiès nag idée ko.
Thiès idée Idi lañ doon wax naan mooy borom Thiès.
ko kii woon, waaw. Idi moo amoon unanimité.
Voilà, mooy borom Thiès, mais fi mu ne Thiès moom kenn moomu ko.
Amatul borom.
Kenn ku nekk sa wàll nga téye rek.
Kon tey ñoo
Bu élection bi jotee, ku nekk jël sa wàll rek, waaye kenn moomatul Thiès. Gis nga ci affaire yi ñu dàqee nii, mooy un président de la République moo am sañ-sañu nommé leen, waaye moo am sañ-sañu Dàq leen.
dàq leen. Alaa kulli xaal.
Bi ñu dàqee Ousmane Sonko, am na ñu doon profité di démissionner, mais xamoon nañ dañ leen di dàq, dañ doon sauver seen honneur rek. Am na ñoo xam bëgguñu ko leen dàq, dañuy bëgg di bàyyil seen bopp. Am na ñoo xam ne sax dañoo defoon ni mercredi ba sa topp lañ leen war a dàq, ba tax ñu déposer seen démission. Bi nga xamee ni nommé da dindi nañ nii ñii ci sañ-sañam, nommé ñeneen ci sañ-sañam. Ñu bari ci réseaux sociaux yaa ngi gis ñuy wax diw APR la bokkoon, diw APR la bokk, diw fii la bokk. Mais bu dee Sénégal, ñi ko war a doxal tey, jàpp nañu ni ci réew mi la ñu bokk, jàpp nañu ci gëm sa bopp la ñu bokk, jàpp nañu ni ci APR la ñu bokk. Mais nit ki da nga koy dem jëli ji, andi ko mu liggéeyal Sénégal. Ousmane Sonko, lu mu waxoon bi mu démissionné, dane ñi fi des nañ toog, bu dee liggéeyal Sénégal la tax ñu liggéeyal Sénégal. Pourtant Pastef ak Diomaye àndatuñu. Kon Diomaye bu demee ba gis ne am na Sénégalais boo xam ne ak parti bu mu mën a bokk ci àdduna, jàpp na ni xam-xamam màcc na ci poste bii, bu ko nemee mu liggéeyal ko, na ko dem jëli andi ko. Li si des nag calcul politique la, te calcul politique, yow mii politique yaa ciy gagné, mais Sénégal duñ ci gagné dara. Beneen bi moom mooy audit bi Ahmed di wax, lu jaadu la, parce que dafa am lu ñu tuumaaloon waa kër Macky Sall yi nii dañu commencé fu mel ni poste ak yeneen ak LONASE, port ak yeneen yu bëree bëri, di wax ni bi ñu xamee ni dañuy ñàkk nguur gi, dañuy recruter ñu baree baree bari, ba tax ñoom bi ñu ñëwee sax dañoo dàq ñu bari. Tey jii nii ci ñooñu ñu lim, am na ñoo xam ne tey ñoo ngi leen di tuumaal baaraamu tuuma boobu, di wax ni ñoom fan yii dañoo recruter ñu baree baree bari. Bu dee nag da ngay wóor ni da ngay dem ba pare xëpp ci cere ji suuf, mooy que ki lay remplacer na xool ndax 2 mois yi wees wala 3 mois yi wees, mooy ndax ñi nga recruter jaar nañu yoon wala jaaruñu yoon. Bu ñu jaaru yoon, bàyyi leen fa, mais bu ñu jaarul yoon, nañu defoon ña fa jiitu woon, dàq leen, wutaal leneen, parce que réew mi tamit doo bàyyi bay dem recruter, recruter, recruter ba ñu dàq Ousmane Sonko, nga commencé di recruter pour dolli réew mi ay charge, dolli maison bi ay charge. Loolu kenn du ko nangu.
On ne l'acceptera pas. Ouais. Alors, on va certainement terminer avec demande d'extradition contre l'homme d'affaires Doro Gueye. Waa France daal dinañuy refuser de livrer Doro Gueye, mais plus neex encore, ils ont levé le contrôle judiciaire. Wax nañ ni daal li tax duñu jébbal réewum Sénégal kooku li di Doro Gueye mooy dañuy njortu ñu bañ koo defal procès bu équitable wala ñu bañ leen a jox ay garantie yu wóor yoo xamante ni Ahmed danañu ko defal procès bu équitable. Doro kon.